Nijaay, am naa jaaxle lool de.
Ci lan?
Baye Assane. 6 weer a ngi nii, xaw ma 7, dégguma ko, xaw ma dara ci lu mu nekk. Ma am jaaxle lool.
Soxna Fat Bintou, Baye Assane day loo ci jaaxle benn, jaaxle naa ci téeméer. Ndax man Baye Assane damay tëdd ba guddi di ko xalaat, di ko xalaat ba léeg-léeg sax damay jël sama portable di ubbi pour xool réseaux sociaux, pour gis ci photo WhatsApp am doxatul, Facebook am doxatul, xaritam yi nga xam ne sax ay ameem lañu, ku ma ci envoyé message laaj ko mu ne moom moom Baye Assane dëkkuñu nekkuñu. Man fi mu ne damaa jaaxle trop, sama bopp ubbu na. Waaye nag Yàlla baax na daal, nañ ko ñaanal rek. Xam naa daal fi mu ne daal doy na war.
Nijaay, li dalul xel de, sama doom ji maa sànku.
Sànku? Baye Assane du mës a sànku. Liggéeyu ndey yàgg naa wallu ndaw ci àll, te liggéeyal nga ma fii loo xam ne am nga sama ngërëm. Gërëm naa la budul benn budul ñaar. Te fu mu mënti nekk, incha Allah, am naa yaakaar ni ak lu ko mënti dal rek dina mujj ñibbisi fii ci kër gi. Dina metti loolu nag xëy na, waaye du mës a daal, ndax yow miy ndeyam liggéeyal nga ma, am nga ngërëm. Sama ngërëm ci yow du mës a deñ. Te liggéeyu ndey yàgg na wallu doom ci àll. Yàlla na ko sa liggéey wallu, yàlla na Yàlla delloosi ko ci jàmm ba nga gis ko. Nañ ko ñaanal rek, incha Allah. Xam naa nag ñàkkul mu nekk ci ay problème wala dara, waaye lu mu mënti doon nañ ko ñaanal jàmm rek, mu ñëw ak jàmm incha Allah. Yàlla na ko sa liggéey wallu. Man nag xam naa damay ñëw egg jàng bu ma demee rek joxe sama lettre, comme kër gi yow doo nga yaa fi nekk, da ngaa wéet nii, xam naa duma fa yàgg, mais bu ma joxee sama lettre, sama enveloppe rek, incha Allah maa ngi wàññeeku ñëwaat.
Xoolal, dama la ko ñaan nag, damay décrocher kii parce que dafa ma sonal, mère Mala la, mais ngir Yàlla bul wax. Yaa ngi dégg? Su ma ko déggee sax fi la ma problème. Allo, allo, mère Mala, tee ngaa wax nga bàyyi sa jikko bi. Ah mais pourquoi pas nga wax, fii kenn nekku fi. Di nga may seetlu mel ni comme ku yor benn liir quoi. Yow da nga maa mën a tere def ma la ma bëgg a def. Ah, dafa génn. Sa doom moo génn, moo tax mënoo fi ñëw nii. Waa dara, kon si kanam bu ñëwee nga jaar. Ok, d'accord. Dafa soof quoi.
Mais wax ma loolu. Kan mooy mère Mala?
Je bul poser question nag ah.
Eh, yow laay waxal de.
Maa ngi lay tontu de.
Il est temps nag ma xam kuy mère Mala. Yow mënoo fee ñëw ba dem te mère Mala mi woowu la.
Bébé, kii benn plaignant la rek, comprendre nga, daf fiy faral di jaar rek, maa loolu noonu.
Xanaa moom ma ñëw fi lay bañ plaignant bi.
Xoolal, da nga bëgg a dégg-dégg, mère Mala moom mooy fay appartement bi ma dëkk man.
Mu ni?
Mère Mala moom mooy fay fii, mais loolu du paf, loolu yëpp du ci yaa ma gën a xam.
Moo tax di man sonn naa ci turu mère Mala, mère Mala war naa koo xam nag.
Moom la déranger yow, xamal tur bi rek jeex na, bul jéem xam moom ki mu doon.
War maa xam mère Mala daa kan la. Yow daal loolu ngay gis.
Teel loolu rek, teel mère Mala rek.
Ah kon baax na.
Wala nga bëgg mu tuddee la jànk Mala yow, dama lay laaj.
Yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Mi ngi nii toog, mi ngi nii sama wet. Dëgg la kay, maa ngi lay dégg bu baax a baax. Dëgg la moom, loolu moom kenn waxatu ko. Dëgg la.
Waaw, ma ni li nga wax lépp dëgg la, waaye il faut nga may ma tuuti nag, il faut nga may ma tuuti, ndax dama waxtaan ak gor ba pare, te man bëgguma samay wax di teggeeku, te bëgg naa lépp lu ma lay tegal rek mu doon leer nañ. Mu bëgg nga muñal ma tuuti rek, incha allahu rabbi. Waaw, ma waxtaan ak moom, su ma fa jógee dinaa la def, dinaa la leeral. Yow may ma rek, yow doom ji sa doom la, ñoo ko bokk. Waaw, may ma rek, incha allah. Su ma waxtaanee ba pare mu ñëwee dinaa def si, damay ñëw ba kër ga ñu toog ñu waxtaan. Yow may ma rek. Waaw, d'accord. Non, merew ma la. D'accord, merci. Ok, ñu fanaan jàmm. Sa bàjjan de moo doon woote.
Bañ nu fekk ci sax moom.
Waaw, géej na fi de. Sa bàjjan de xam nga luy ay kàddu. Neen da lay may Amadou.
Amadou ba?
Amadou doomam ju góor ji. Te da lay wax ak man nii.
Bàjjen ma yaakaar day naan di ko nëbb.
Moo ma jaaxal nag. Waaye dégg na li ma ko wax. Nee naa ko na ma may. Xam nga man sama kàddu damaa jiitu ba pare. Waaw, te dama di góor nag. Damaa waxanteeg sama nawle ba pare. Te incha allahu rabbi wax jooju du teggeeku. Sama nawle ban? Dangay gént wala?
Waxoo ma wax Pa Assane de.
Bu baax sax. Ci Pa Assane bu baax.
Kon yow yaa ngi ci loolu di rêvé loolu ba léegi mu digganteeg Pa Assane.
Allahu akbar.
Yow yaay Pa Assane da nga koo dégg téléphone ba mu wax la damaa bëgg sa doom wala dara, moom yaayam rek moo ñëw di wax de.
Nu ma koy bàyyee ndeyam di sama doom ndey. Ñu foo depuis gone. Nu ma koy bawee.
Yéen daal toog leen rek di waxtaan, bu ngeen jëlee kii ba mu neex leen ngeen teg ko teg jël keneen, dégg nga.
Ah, man moom jëluma fi kenn. Man Baye Assane laa mës a waxal.
Waaw, baax na.
Waaw. Wuy ma, sa bàjjan na ma may rek. Bu subaa jàmm dinaa dem waxtaan.
Waaye xanaa sama bàjjen du sa njëkke.
Waaw, léegi nag.
Léegi yow jàmbur yi la gënal sa mbokk.
Waaw, déglu ma.
Bébé.
Waaw.
Dama gis ni man dama lay wax sama waxu fulla, mais danga koy ñàkk a fayda. Seetlu naa ni saa yi ma la waxee sama mariage man ak yow doo ma faale, danga koy ñàkk a fayda.
Fala, yow est-ce que ñëw nga yow? Yow nee naa la waxu mariage nga génne ko suñu diggante, ñaata yoon laa lay wax loolu? Yow man damaa yor lu ma lekk ba dinaa maa ngi lay takk, fan laa jëlee xaalis boobu? Affaire du question de tendance ngeen ko jëlee rek, ma dama ci dugg de, ma jëluma sax risque. Yaa ngi dégg? Li ma bëgg nga def ko ci sa bopp bi mooy waxu mariage ma ak yow nga génnee ko. Déjà ma yow ñoo ngi dund suñu relation en harmonie, dañ ko continuer nii rek, bu fekkee bañ nga ñu am problème. Yaa ngi dégg?
Yow est-ce que wér nga? Man daal yow su ma la déggee sa benn cege daal nga ma jàppe. Saa yoo amee envie dóor ñëw dóor, soo paree pare nga si man.
Tant mieux donc, bu fekkee yow loolu nga bëgg a gis, amul problème. Mais lenn moom moo wóor, mais man xam naa ne que man yow laa bëgg te yow loolu leer na la. Yaa ngi may dégg? Allo.
Allo boy Bokar. Boy, kon yow xamee woo sama voix.
Sëñ bi te nga wax yow la kan moo gën nga mel naan ndax xamee naa sa voix.
Ay go, man la Azou boy.
Man Zou. Yee Zou. Ah mais frère yow depuis kañ? Bali ngay wax.
Boy, instant yii nii boy dama nekk si ay problème te dama la soxla te c'est urgent billaahi.
Waaw d'accord, donc maa ngi lay envoyé léegi-léegi sama localisation.
Ok d'accord.
Ok d'accord waaw.
Yow defee da ngay am gan.
Si si, damay am gan mooy kay.
Yow léegi naa toog xaar ko bu ñëwee nga présenté ma ko.
Yow nit nga. Yaa ngi naan dama am gan nga ne da nga toog xaar ko. Yow nga dem waaye balaa kii di ñëw.
Dem. Ok. Léegi xam nga def, man dinaa la envoyé 20 000.
Yow xam nga xel yow. Maa ngi am gan, yow 20 000 nga ma daan jox man kese. Maa ngi am gan, xamoo ndax kii daf fi yàgg wala du fi yàgg, daf fi fanaan wala fanaanu fi.
Bokar, yow dangaa war a xam ne man 20 000 yi ma lay jox man amuma ko, dama koy taqale rek di la ko jox ndax bëgg lu la neex. Dinaa la envoyé 20 000.
Waaw d'accord, Bu topp soxla naa gaaw mer, yaa ngi dégg, yokk ci 10 000 rek.
Lan? Baax na.
D'accord.
Dinaa la envoyé 10 000 muy 30 000.
D'accord, donc ñu dem ma tudd. Ban problème moo war a mën a tax nga ñëw fii nii saa nga jaar ci say parents? Lan moo xew? Man bi ma waxee ci téléphone bi, Yàlla xam ne ni dama jaaxle, moo tax ma jël, moo tax ma jox la sama localisation pour nga teew.
Boy, man de comme que ñibbisi naa si jàmm sax, du ma def lu dul sant Yàlla, ndax bi may nekk Milan, boy, dafa am ay gars yu ma bokkaloon appartement, nekk na ñoom dañuy trafiqué drogue, boy.
Waaye li ngay wax.
Je te jure. Si noonu un bon jour, boy, police wàcc fa, buum ñu ñun ñëpp yóbbu, boy, te man du ma si dara.
Loolu moom métti na moom. Mais lan moo tax yow bi nga génnee jéemuloo xool fenn ci looy jàpp, même bu nekkee ay marchand ambulant nga jéem ko def pour mën a jugaat, moo gën ngay ñibbi si nii, en plus état bi nga nekk nii, booy.
Boo gisee ma jubal sa gaale direct, c'est parce que bi ñu ma génnee dañ ma refoulé, booy. Tu vois, te booy, sama yaay avant may dem dafa daj ci man lépp, jël xaalisam yëpp investir ko si man pour su ma demee fële ma mën a indi dara. Donc brusquement nii mënuma ñibbisi rek, booy, bëgg dem sama gaale avec les mains vides, booy, du ma fa yóbbu dara. Loolu dina ma tiis trop trop trop, booy. Moo tax ma ne woon pourquoi pas ma ñëw fii toog quelque temps, nekk samay business, xool nu may def ba delluwaat, parce que booy fee samay bien laa fa yor te mënu ma ko ñaax noonu noonu quoi, di dem ni gaale, xam nga mère bi nan laa koy def, booy.
Yaakaar nga ne que di nga mën a nekk fii sans que ñu xam ne yow ñibbisi nga? Booy, fii Sénégal dafa ndaw de, te nekkul lépp ëmp ñit ñi, dara mënul ëmp kenn.
Loolu moom c'est vrai, mais man maa ngi fii sa gaale, booy, dew ma fenn. Boo gisee mu jubal si fii direct pour làqatu la, donc su ma làqatoo toog fii, xanaa kenn du ma fekk.
Waaw, dara bu nekkee loolu nga décidé moom amul problème, mën na nekk. Comme kër gi man kese maa fi nekk, te am na ñaari chambre, man ci benn bi laa nekk, mun nga occuper beneen bi le temps que Yàlla di changer situation.
D'accord, incha Allah.
Yàlla baax na, nañ dem ma jàppale la.
Ndeye maa la.
Naa def?
Maa ngi nii rek.
Toogal.
En tout cas sa zone baax na de.
Maa ngi sa ginnaaw.
Déggal li.
Naka waa kër ga?
Ña nga fa na mën naa la.
Ana Xadi sama doom ji?
Waxi Xadi moom. Moo ma indi tey ci kër gi.
Mbaa jàmm la?
Umpale woon ne man ak yow dañoo waxante waxi gor ba teg. Te samay wax du puus du randu. Te guddi yi ñu toll nii, Xadi góor ñaa ngi dugg di génn di ko seet. Te dafa toll ci sëy. Ku xamul nag day yaakaar ni man mii ndeyam maa ko ci far. Dëgg wala déet?
Dëgg la.
Loolu mooy samay tànk nag tey. Ma ne woon nag naa ñëw waxtaan ak yow. Pa Assane fan la toll? Bàjjanam ñëw na fa bërki démb. Neen da koy takkal doomam. Ma ne loolu moom du am fii ndax li may wax wax naa ko pare.
Ay Sande, barki démb dong laa mujjee xam ci téléphone. Waxtaan nañu waxtaan bu gudd ci affaire Xadi. Nee na ma yaay, yow bu yàggee ci yow la, loo def baax na. Kon daanaka wokkatu ba dajee gestu la, mbir mi ci man mi la des. Te bu soobee Yàlla sama nijaay bu ñëwee naa ci waxtaan ak moom, naa waaxu ba ci kër gi indi li ma war a indi, ngeen may ma ko.
Ah, war ngaa gaaw de. Lenn de laa xam ne boo ko defoon moo may arrangé, mooy gën ci man. Yónneel guro kese ñu takk sëy bi, ñépp xam ni am na jëkkër, bàjjanam noppalu ma noppalu. Sinon nii dañuy jàpp ni man maa téye sama doom. Dëgg wala déet?
Dëgg la moom.
Yónneel ñu takk, man laaju ma dara, yónneel nanu fas sëy bi rek, na farata gi dugg ba pare, leneen luy am doog a am.
Dégg ma ne la daanaka sotti na.
Kon jeex na.
Damay indi li ma war a indi, takk mu sëy si. Bu jëkkëram ñëwee daal di koy jël. Xanaa li neex na.
Neex na.
Kontaan naa. Lii rek moo nekkoon samay tànk.
Yal na Yàlla def jàmm.
Kay, ndax ma nooyi waat sax.
Waaw kay.
Guddi jaaxle woon naa lool.
Ah, bul jaaxle.
Maa xam ne bu ko bàjjen bi jëloon yóbbu ko ca doomam jee. Ah, cim samay wax randu nga jàpp ni man damay wax di ba.
Du deñ mukk.
Waaw, kon maa ngi yegg kër ga.
De da nga yendu nag.
Bàyyi ma dem.
Yendul nag.
Xadi rek laa bàyyi kër ga.
Ah, bëgg mu wéet de, waaye bëggoon naa nga yendu.
Bàyyi rek ma yegg kër ga. Kontaan naa. Li ma fi jëlee daal dal na xel.
Alhamdulilah, loolu laa bëgg di doon sa xel.
Waaw booy, kon du si match Inter booy.
Ah mais booy, damaa fayagul nag booy.
Loolu moo fayoo quoi. Waaw, man li ma jaaxal mooy yow nee nga fayoo sa canal. Léegi ku fayul canal moom nu mu mën a yoree appartement bii nii ak nga di appartement yow kese?
Waaw, appartement bi nag li muy ngande nga def cherul de. Benn 120 ticket la rek, te loo ci xamul damaa koy fay.
Waaw, man lépp moom jaaxal. Yow xëyoo gontoo, fan nga war a mën a jëlee 120 ticket booy def si appartement bii nii?
Dëkk bi xëy gont da kaa yor. Maa ngi nii sama benn mère mala moo fi nekk di ma fay appartement bi, nga may naan la ay xëy gont yow. Yaa la wax ay xëy gont de booy.
Lu muy mère mala?
Fadil yaa ngi doog a jigee kaaw, comprendre voilà. Xam nga fii nii town léegi lu doy waar moo fi am. Dangay gis benn mère, certes femme mariée lay doon, mais dañuy jëm courtiser booy yi pour di ànd quoi. Yaa ngi comprendre fi may waxee? Sama benn mère laa yor boo xam ne moom moom may financé ci suuf, ma koy may traite.
Booy yow, est-ce que yaa xool li ngay wax?
Mais dëgg bi laa la wax, man du ma la fen.
Yow yaa ngi doog yow kay lekk dañuy war a toll nii. Est-ce que xam nga doo gudd fan? Léegi mère yi ñoo la dese, je te jure doo gudd fan. Non mooy lu ko waxee ne xel gaare ngay def lu leer laa lay tegal. Léegi mère yi ñoo la dese booy léegi.
Booy.
Xeeb nga xale yi, mère yi ñoo la dese.
Non.
Barke Yàlla da ngay gaare.
Non, du question de mère yi ñoom dese, mais mun na ma ci génnee. Man instant pour moi dund bu yomb laay dund de booy. Du question de dund bu yomb, mais dund réel dëggantaan laay dund.
Ah, lii ma dund réel topp si mère yi di.
Mère bi loo taxaw, mère bi AP bi kese lay gérer de, mais à côté maa ngi koy yor sama benn minute mool boo xam ne wala côté coobeeg yenn génn génn yi moom moo koy gérer booy. Laa bi méttiwul.
Est-ce que xam nga doo gudd fan?
La ma tax dama gudd fan?
Je te jure doo gudd fan.
Non, bu ko jëlee noonu gars yi.
Jëlee si mère bi yaa ngi ci booy bi.
Booy fii àdduna dara yaa
Mais ni ngay dundee fii yomb na de. Ñun dañuy nekk fee di xoslu fee pour nga denc benn xaalis.
Booy, da nga ne fee Da nga ne fee wax fii.
Foog nga fayat bay bëgg a dee mën ko am. Da nga nekk fii sa benn appartement, mère di dugg, jànk ji di dugg. Waaw, léegi waxuma loolu. Léegi man pourquoi pas sax nga placé ma ci booy mën a régler sama situation booy.
Kon da nga ñëw pour adhérer nii.
Booy yow li ma la wax dafa leer, nee naa la carrément dama bëgg a régler sama situation, xool nu may delluwaatee ak wala boog xool nu may.
Ah Man xam naa ne boo duggee ci booy doo delluwaat.
nu may demee gàlle.
Yow concentré wu ci li nga war a lijjanti rek.
Booy foog ma dellu booy, samay bien laa fa bàyyi te loolu foog ma jël.
Waaw, bul wax dara, naa la coacher.
Defal loolu gaynde.
Sama jànk mala bi am na benn minute muy dugal fan yii statut.
Tracé loolu ñu.
Parce que méttiwul.
Kii ba mais man damay seetaan match Inter bi de. Xaw ma nag nooy def, mais di nga lijjanti xaalis nga fay ndax damay seetaan match bi.
Yaa ngi doog a jógee kaa ñu reflet nga fayal.
Heure bi ma fekkoon fee maa ngi stade.
Soxna si, seen xalaat boobu de xalaat bu rafet la, parce que ba ngeen dalee ànd ay xale ngeen, ba Yàlla def ngeen am jëkkër, Yàlla defaat ngeen bokk dend dëkk ci benn quartier bi. Waaye li ma jaaxal ci mbir mi mooy Baye Assane ay weer a ngi nii xamuñ ci lu mu ne, gëj nañ koo dégg. Baye Assane tey jii boo ko takkalee doomu jàmbur indi ko ci kër gi, te xamoon ndax Baye Assane takk na jabar ca tubaab ya mu ne, xamoo ndax takk na fa jabar ci sa étranger ya fa ne, xamoo ci lu mu ne. Tey jii nga takk doomu jàmbur indi ko fii, kooku ñëw toog fii di ko xaar, fekk moom mu nekk ci leneen, di nga lor doomu jàmbur de. Xalaat bi rafet na de, waaye man daal wax dëgg Yàlla su ma sañoon ngeen xaar ba Baye Assane ñëw. Bu ñëwee bu ko fi fekkee te muy wërsëgam xayrul ñu takkal ko ko bu ko bëggee. Bu ñëwee fekk fa mu am jëkkër it ñu wutal ko keneen. Waaye man daal su ma sañoon nga xaar ba Baye Assane ñëw moo gën.
Yaay, ndox dafa dem ba egg baat. Wàññeeku mënatul am benn yoon. Jox naa ko sama kàddu ba pare, te bu ma deful lii xale bi nañ ko maye. Te yow xam nga ne Baye Assane sama xarit la, lu ma ko dugal dina ci dugg, te lu ma ko wax dina ko nangu. Su ma sañoon daal nga ñaanal ma ci rek Yàlla def jàmm.
Soxna si, yow de xam nga ni mosoo jóg ci dara lu ba mu bañal la ko, waaye lii daal daf di loo xam ni man daal su ma sañoon ñu muñ tuuti. Waaye comme dem ngeen ba wax ci loolu, ba waxante ba joxante seen kàddu, ah baax na. Waaye nag man su ma sañoon de ngeen def ko ni ma ko waxee.
Ñaanal ma rek, loo lu ma mës a dugg nga ñaanal ma.
Ma am ci ndam, ñaanal ma rek ma am ci ndam.
Ah, Yàlla na ci Yàlla def barke. Waaye nag de naa la xamal leen de, waxi kilifa de daana yendu àll waaye du fa fanaan. Su ma sañoon nag ngeen def li ma la sant. Bu fekkee ni mënta amit, Yàlla na Yàlla def leen ci barke te Yàlla yombal lépp, incha Allah. Jërëjëf, waaw, baax na.
Ah cim, yaa ngi ci roq bi.
Yaay, maa ngi nii, dama doon bale fii kat, moom dafa takkoon.
Waaw, nii la nag. Nga li nga jàng fii moom ngay tari fële rek. Sa tante laa jóge, waxtaan naa ak moom léegi, soulagé na ma. Nee na incha Allah rabbi bientôt mu yónnee guro ñu takk mu jeex nga sëy di Baye Assane. Ah, xanaa war ngaa kontaan. Ndax Yàlla dugg bee génn bi.
Yaay, yow yaay, amoo problème nga foog.
Problème lan?
Yaay, man ku ma fekk nga bëgg maa may koo xamante ni xaw ma ko guddi, xaw ma ko bëccëg, mu wax rek nga ne ma Baye Assane laa lay may. Man yaay, xaw ma Baye Assane.
Waaye man xam naa Baye Assane. Yow kon yow wóolu woo ma.
Du loolu sax.
Ah, ndey dina dugal doomam fu mu xamul. Dama lay laaj yow, xanaa boo wóoluwul Baye Assane nga wóolu ma man mii di sa ndey. Fi ma la dugal nii ngay sikki sàkk, xamul ma bëgg nga déglu ma bu baax. Fi ma la dugal baax na, xaar rek warigar yi ñëw ñu def li ñuy def, nga sëyee li Baye Assane foofa jeex. Dugg bi génn bee ma sonal.
Yow dafa mel ne dama la sonal ci kër gi, su ma sëyee di nga wéet de yaay.
Non, sonaloo ma, dugg bee génn bi moo may bëgg a rey.
Waaw, baax na, comme loolu nga ma wax. D'accord na, man moom foo ma teg ma toog fa, waaye daal man su ma sañoon. Ah, demal rek, baax na, Yàlla baax na.
Kon baax na, kontaan naa sama nee na tuuti. Maa ngi yegg ci biir si néew.
Waaw, baax na.
Boy, yaa ngi reer.
Naka wu?
Cool ni.
Foo waajal ni takk nga ko de.
Takk naa ko.
Waaye ko nga takk naa ko de.
Dëgg la, ñu nekk ñu kaw de, mais fàtte wuñu de. Mooy loolu, yow ça fait l'occasion nga ñëw ñu dem boy, nga changé air.
Kan man?
Boy, waaw.
Non, doyul.
Boy, dëgg la, ni nga nekkee métti na de, mais tamit des fois ngay génn di changer idée da ci baax. Comprendre nga, yow instant bi mënatoo xalaat ba situation bi doole comme ni mu meloon, loolu nga fay.
Booy, bàyyi ma fii rek booy, ma xalaat instant yii nii nu may def man ba mën a dem lijjantiwaat sama bien yi ma bàyyi fële, moom moo ëppal sens que lii ngay wax nii.
Dëgg la, mais situation bi mayeegu la ko kay, mais.
Yow demal booy, dem rek. Yow, en parlant de situation sax, sa mère yaa ngi koy dégg?
Bon, ñoo ngi déggante très souvent de.
Booy, jéemal parfois dañ jéem a def tout nga dem sa gaale xool sa mère si lu mu nekk te nga bàyyi sa affaire gigolo yi ngay def.
Boy, bàyyi sa waxu gigolo yooyu noonu waaye loolu du gigolo, comprendre nga. Certes nag gëjuma fa noonu noonu, mais lu ci yëpp par téléphone la. Yoo xam nga gaale situation ni mu demee, ñoom bu ñu sañoon tey jii ma nekk seen wet ak affaire yooyu noonu.
Mais day dem rek. Day fa dem.
Dara, mais dinaa fay faral di Ah, loolu moom dëgg la moom, mais bon, si kanam nii war naa ànd ak mère Mala benn soirée de dispo ñu dem.
Sa mère mën di xam ci li nga nekk au moins. Booy, ngay lan?
Ma mère Mala wala loolu kaalal tamit.
Waaye yow da nga dof xanaa. Man maa la yéen dem ay boîte talu ma ko sax booy, ak problème yi ma nekkee nii. Yow xalaat yaay xalaat man instant yi waruma génn wala nga fàtte man damay làqatu.
Mais changer idée tamit booy.
Suñu waaj dew.
Ah.
Bàyyi ma fii ma kuul sama kuul.
Waa dara, maa ngi dugg shop ba ni ñëwaat.
Baax na.
Dama ko léegi léegi nii.
Ok, baax na.
Daa am looy yóbbante wala?
Boy.
Wala dara.
Ko solo ko benn shawarma rek dañ naa ko lekk.
Ah. Yow kaa ko booy. Maa yaa ngi toog. Ba xoolal fii gars yi mooy loolu. Xaw ma ne dina la neex wala.
Ah, merci. Mais booy, yow lu gàtt li ma gis léegi nii, mbaaru mer boobu mooy xaw ma mer ma la.
Kooku mer ma la gaañu.
Dama tëjee directement la def.
Mais baa wax ak moom rek.
Lan laa koy wax? Moom dama ko sax ñemewul.
Ama seer ma kon ma ñëw léegi léegi nii.
Kii day xaru.
Tëja bunt bi. Ki nekk ci saal bi muy def ci saal bi.
Yow doo dal xanaa sax balaa ngaa jéem ne fi di tàng jëm ma laaj ci lan laa nekk.
Laajuma la ci li nga dama ne ki nekk ci saal bi lu muy def ci saal bi laa wax.
Lan moo la ci naka kii sama benn xarit dafa am problème.
Sa xarit la neexuma na génn sama kër. Xarit bu góor moo indi xarit bu jigéen. Te bul fàtte appartement bi dama ko jël pour ñun ñaar kese. Bugguma kenn ku ma déranger, bugguma kenn ku xajamal sama ceeb.
Mère Maga, wuy ma, ay fan ngi nii yaa ngi topp di wax ci mbirum appartement bi. Dama bëgg su ma wax yow nga xool ma.
Duma la xool ndax li nga wax intéressé wu ma. Ki nekk ci salle bi laa bëgg mu génn.
Li nga kii fenn la demul te yow sax yaa ngi commencé ëppal. Bu fekkee da nga teg yow sama yaay nga yaa ngi nax sa bopp. Eh, xool ma, man ak yow dafa jën a jàpp la xam nga bu baax lu ñu liggéey, comprendre nga? Bu fekkee appartement bi moom mooy li la xam ne moom moo la intéressé nga téye sa xaalis soxlawu ma ko. Dama bëgg su ma waxee nga xool ma.
Lu ñuy séq moo tax mu bëgg suñu intimité. Ki nekk ci kër gi dama bëgg mu génn, neexuma tey neexuma suba. Sama alal naa fii ngay tege. Dégg nga baax li ma la wax, dangay dox sama waaw di jëf samay waaw.
Bu ma ko defee
Munoo ko ñu quitté appartement bi nga aw gauche ma aw droite, xool la ci neex.
Mère Maga, arrêté fay bi xool. Da ngay jaay bu wuyu li nga xam ne yow li nga doon tey man maa ko def ci yow. Ñeneen ngay jaay jikko réew mais pas man. Eh, du nekk da ngay arrêté appartement bi, fay appartement bi.
Waaw.
Arrêté ko yow bànn woo sax.
Be.
Eh, bu ma laal de.
Waaye sa yi nga def yow tamit.
Wax naa la ko.
Yow ma doon testé dong di xam foo toll ci man.
Non, am na yoo xam ne man café moo ko de. Dama lay teel a wax.
Waaye sa yi ngay def nag yow tamit. Yoo xam nga dama laa bëgg ba nga xam ne bu ma la gisee nga nekk ak góor sax du ma bëgg nga kenn dend ak yow, lu dëgg. Wuyu ma, xanaa nekkatuma sa mère mala.
Ñu nga jëfe ko.
Nañ ko jëfee boobu. Waaw, maa fi bébé, lan la looy singil nii?
Du dara.
Sama doom ji ma xamoon nag bii ma gis nii du benn de.
Yaay, du dara.
Du dara. Yow lekk bi ma la bàyyiloon fee sa mujjee woo ko lekk, li tax?
Man maa amul envie lekk yaay, mais du dara.
Diggante yaay ak doom amul nëbboo. Sa kanam gi tey ni mu mel neexuma de.
Yaay, man dama am lu ma metti trop.
Lu la war a metti maa fi?
Yaay, lan moo tax man sama xarit yi di am jëkkër di sëy te man mënuma am jëkkër yaay? Te ma gën leen a jongam. Yaay, xool sama xarit bi ñuy takk. Man bi ma woowee annoncé ma nouvelle bi dama am lu ma metti yaay.
Gëmatoo sa bopp de. Sa xarit yi dañoo am loo xam ne amoo ko. Wala dañoo takk loo xam ne takkoo ko. Man sama doom ji ma gis jongo ma te benn góor jomb la ci àdduna. Gisuma ku la jomb. Bis bu jotee yomb. Ñooñu xëy na seen tuur la. Xaaral sa bis léegi mu ñëw te yàggatul incha allah ci kàttanu borom bi. Maa fi.
Yaay, man dama sonn ci xeetu calmant yi may jox yow tamit. Chaque jour loolu nga may wax. Man dama sonn di ànd ak ñoom chaque jour ku nekk ñëw naa ma dañ may takk, dañ may takk, dañ may takk, dañ may takk ju dul jeex te man kenn du ma wax kenn dañ may takk man. Yaay tamit loolu neexul.
Yaa ngi saalit de. Yaa ngi saalit de. Ana sama doom ji ma xamoon? Ana sama doom ji ma xamoon mu jongo ma gëm boppam? Lu jot yomb.
Baax na.
Xale góor yi ñoom ñëpp dañoo bëgg foo, mais danga foowul rek bis boo fowee yàq sa bopp, waaye bu ko def jàppal ne
Yàlla dina la may gën ci yow incha Allah ci kàttanu borom bi.
Loolu nga wax di maman.
Di nga am ku gën ci yow. Te maa fii danga fexe bul mës a njaaloo ci àdduna, ndax dafa xaraam, jullit moomul njaaloo.
Kontaan naa de, sama xol bi sedd na guy, siggil nga ma, sagal nga ma ci sama biiri nawle, ca sama koñ bu ma dëkk. Danga ni ma woon defuloo dara, waaye def nga de, xew nga de. Waaw, waaye nag lépp ci biir kër gi la rek, sotti seeg def ci la. Waaw, ndax yow loo defal sama doom ji, sa doom la, sa bopp nga ko defal. Ma kontaan loolu nag ci sama ñëw bii tey, di feddali kóllëre rek, di la wax ni doom ji sa doom la, ñoo ko bokk jur. Dégg na nag la ma ko wax, ni naa ko sa kër yaay nga ne, sa kër yaay nga jëm, mooy man may moom. Lépp lu la naqari ak li lay neex nanga ko ko wax, ni nga nekkee ak man nekkee ko moom. Ma di la dénku nag ni la lépp loo xamante ni bii gis nga ko ci moom mu metti la, nga la bu ma woo, nanga ko faj, nanga ko réglé, ndax sa doom la. Bu ma woo, bu ma yëgal, duma maye bopp di rocc làmmiñ. Beneen bi ci des nag, sama jëkkër ji laa koy waxal, suñu borom kër gi, ndax lépp yow la, ndax tey jii boo ne woon déet du am, ndax ku am kilifa la. Comme nag danga ni waaw, doom jaa ngi noonu, xale ngi noonu, sa doom la, sa goro la, sa lépp la. Li ma ko wax rek laa lay wax, lu fi xew ak lu fi mënti am, ndax bañ ak làmmiñ ñoo yem, lépp lu fi mën a am rek gérer leen ko. Man duma leen maye laa ca pare, lii laa am lu may wax.
Alhamdulilah, dama naan la tam ndokk ci ba muy moom. Pour def def nag sama asaka yéene rek laa fa def, ndax yaay yaayam, te ba nga toogee ba léegi jóg ko. Moom mi doxul waxul, sama bët bii ba ma takkee sagar ba léegi tekkeekul ci moom. Laaw la cet, macha Allah ci moom bu baax a baax, dina sëy, ndax ñaari sëy kat a ko jur, ndax man miit ba ma toogee ba léegi jóguma. Kon kii day sëy, sama xel dal na ci moom bu baax a baax a baax. Xanaa kay ñu jox sama jaay rek mu ñaan ci bu baax a baax, ndax kilifa kat ñaan ci mbir surtout sëy baax na ci torop.
Dëgg la.
Soxna si jërëjëf. Xanaa di leen jaajëfal rek, di wax ni Yàlla na ci Yàlla def barke, parce que seen ànd bi yàgg na lool te dëggu rek moo tax ngeen yàgg. Ki nga xam nag mooy soxna Xadijatu moom, du ma wax ni sama doom la sax, waaye dama naan sama yaay la, ndax man sama yaay Xadijatu la tudd, te man képp ku tudd Xadi rek dama lay daal def comme sama yaay. Kon nag yaay booy, nga dalal jàmm ci kër gi. La wax ne am naa ci moom yaakaar trop, ndax yaayam ji xam naa ko ba ngeen nekk xale ba léegi yéenay ànd, muy ku baax. Te wolof dafay wax ni biteel la mu def rek la saañ ba di xeeñ. Kon am naa ci moom yaakaar bu baax. Li ma lay xamal rek mooy jigéen de buy sëy ñett yi war na ko cee boole, mooy gàtt tànk, gàtt làmmiñ, gàtt ay mébét, rawatina nag koo xam ne sa borom kër nekku fi. Waaye nga góorgóorlu te xam ni fii sa kër nga nekk. Man nag xam naa maman laa lay woo, du ma la mos a wax Xadija di la sàll yaay booy rek laa lay woo nag incha Allah. Yaay góorgóorlu, man moom def naa ko xarit ndax sama yaay ja. Di ñaan nag Yàlla na Yàlla def leen ci barke te Yàlla defal leen ci ndam. Jërë ngeen jëf.
Ah, kontaan naa de, kàddu yi rafet na, kontaan naa trop. Waaw, ba Baye Assane moom mi ngi woote.
Wallaahi de, keroog ba nga fi ñëwee ma naan la barki démb lañ doon waxtaan, ci laa ko gëj a dégg ba tey, ndax seen liggéey waxoon na ma ci ne seen liggéey dafa yokk, xaaju guddi la ñuy wàcc te nee na heure boobu mu cee woote. Loolu moo tax, mais jàppal ne bés bu wootee rek di nga ci yëg dara.
Te xam naa léegi dootuma woo sax, am na yaay ju bees.
Kon de dootuñu umpante maa
moom lay woo, bu woowee dina la woo incha Allah.
Man ko kon de xam naa dootuñu umpante.
Déedéet, déedéet.
Waaw.
Yal na Yàlla.
Ah, namm naa ko de.
Mais seen mariage nu mu mujjee?
Bu ci wax bu mu jëm kaw, yow daal dangay yor loo war a bàyyi ko di wax leneen. Te sama mariage man ak yow mu ngi nii, saa yi ma si waxee nga ne danga mer, yaa ngi dégg wala doo ci wax.
Wallaay kañ la ko waxu mariage di dañ sama diggante ak yow?
Du ma si dañ ndax moom ma yitteel.
Bés bu mënee nekk nga woo.
Eh, foo jëm?
Li ngay wax man moom laa talul. Mën nga bàyyi waxu mariage nga arrêté ko Falaye, man aw ma.
Waaw léegi yow man damaa sëy ak yow ci am-am, man ni nga ñàkk nii laa la gën a bëgg. Yow lan mooy sa problème ba saa yi ma waxee sama mariage ak yow nga mer ne da nga changé sa kanam nga bay dem, lan mooy problème bi?
Du lii moo rey góor yëpp naan nekk lii moo tax ma dugg ci nga ne ba ci biir leneen fekk la ci. Man du ma ko xam dañ may manipuler de.
Eh, man am naa fulla ju toll ni bu ma am doon dugal ci yow wala taar wala mën a sañse dama la koy wax, waaye loolu dugaluma ci yow. Nii nga mel nii laa la bëggee, est-ce que yaa may dégg?
Mën nga bàyyi di wax sujet boobu.
Ah non.
Bu jotee rek dina yomb wala doo dégg.
Pour man de jot na, moo tax ma siy wax. Waxuma loolu. Azou lan lay def ci kër gi heure bi?
Nekk nam ci biir kër gi dafa am problème.
Waaw, dérangé na ma waa léegi.
Lu mu lay déranger? Kii dafa nekk ci ay problème moo tax ma nekk mu na fi ñëw. Moom gënalu ko lu mu fi toog nii de. Amul fu mu jëm moo tax ma fat ko fii te man kese maa nekk ci biir kër gi.
Ma ne ba kañ? Loolu laay laaj, ba kañ?
Waaw mais problème la, man damaa xam ba kañ.
Yow daal loolu nga si xalaat loolu rek.
Loolu mooy li am.
Ok, ba tey mën naa nekk man sa diggante ak Azou sax dama si génn parce que ku ci dugg des ci. Yaa ngi dégg, defee leen ne ko safe.
Comme xam nga loolu amul problème, mais ma keroog maa ngi doon wax ak moom, mu may xamal ni carrément que dafa bëgg am comme fii nekk. Maa ngi lay gis ngay dugal ay mbëtt fenêtre, doo ko ci may kenn.
Mbëtt meen dëgg la, mbëtt nga laal de tey ah.
La bëgg ma waxaat la mala yi. Ah keroog tuddee naa la jànk mala nga mer.
Man damaa amul mbëtt yu may may Azou, est-ce que yaa ngi may dégg? Amu su ma ko amoon souffrance bi muy dund sama diggante ak yow du ma bàyyi sama benn xarit di ko dund, xalaatuma loolu. Ay kaay takk si ngay mer di dem di daw, yooyu du ma ko dundal sama xarit daal.
Léegi yow ci sama comportement ngi mën a juger Azou.
Yéen ñaar yam di six ay neuf.
Lii du man du Azou.
Laay daa ay doomu ndey ngeen.
Mën nga ma defal li ma la wax waaw wala déet?
Mënu nekk.
Mënul nekk parce que sama comportement moo tax nga ragal loolu moo nekk ci Azou.
Ah déedéet, man samay xarit su ma leen di dugal damay xool ci li ma leen di dugal de.
Mën nga may Azou copine waaw wala déet?
Mënuma ko.
Waaw amul problème, de toute façon man damaa war a dem.
Benn problème.
Bëggoon naa ko gis sa yaay mais comme doxi na amul problème, xëy na Yàlla tuddoogul suñu gisante léegi.
Ok.
Soxna Fatou Bintou, ah waaye seetlu ngeen bu baax li ngeen def. Xale bi de takk ngeen sëyam bi, waaye Baye Assane moo xam ne dégguñu ko gisuñu ko, ngeen dugal ci xale bi mu nar a toog ci kër gi bu déggul jëkkëram xamul ci lu mu nekk, dana doy waar de. Bu la ko laajee loo koy wax?
Nijaay, wax jooju moom paase na sa xel dal. Ndem takk nañu ba mu ñëw ci biir kër gi, yaa ngi fi maa ngi fi, dara du ko naqari. Dinaa ko féete ginnaaw, féete ko kanam, féete ko ndeyjoor, féete ko jàmm. Dinaa ko yiir ba du xalaat dara, dara du ko metti. Xale la, yomb naa nax.
Dafa am loo xam ne nii mën nga ko en tant que goro, waaye xale bi dafa ñëw pour sëy, war di déggante ak jëkkëram, donte jëkkëram nekk fa war nga déggante ak moom di xam ci lu mu ne, ñuy waxtaan muy bëgg au moins di xam ni jëkkëram mu ngi fa, xam ne am na jëkkër. Waaye jëkkër yoo xam ne doo ko dégg, doo xam ci moom lu mu ne. Ñoo ngi ni xamuñ ci moom dara, dégguñ ci moom dara. Xale bu fi toogee lu yàgg di la laaj naan la jox ma numéro, damaa bëgg a waxtaan sama jëkkër ak nangam sax, nooy def? Yooyu yëpp dafa jar a sóoraale. Yëm naa.
Kii xale la, bañ koy takk xam na ne jëkkëram nekku fi, ba mu nangu ko moom ndeyam ba ñëw fii. Li ci des mooy ñun nañ ko yir rek, buñ ko uufee naxtaananteeg moom, xale la.
Bu la laajee jëkkëram fu mu nekk, wala mu bëgg laaj la numéro jëkkëram, wala bëgg a wax jëkkëram, loo koy wax?
Déggoo li ma wax xanaa.
Ah baax na.
Yàlla mën a def sa jëkkëram woote suba.
Seetaan a dàq ci mu ndaje, baax na.
Ba noonu nga ko gisee.
Ah loolu daal laa ci gis.
Yaa tee ngaa bañ a waxee ni ñaanal nga ma ci.
Ñaan naa ci, waaye nag dama laa wax ba pare nga dëgër bopp.
Xanaa xamoo lii boo nangul woon du am, te nangu nga ba pare.
Waaw baax na.
Na rafet rek. Yàlla baax na.
Nangu naa waaye sama ñàkk pexe tax ma nangu de, loolu dinañ ko xam.
Muy waxtaan suba ba léegi génnoo sa néeg bi, nga jël téléphone bi wéttaloo ko. Téléphone du wéttali. Yow kër gi ñun ñaar doo nga fi nekk, sa papa moo ñu ñetteel. Bu ñu wéttalantewul ku ñuy wéttali? Nii nga def de neexuma moom, ne ci biir néeg bi rek doo génn, loolu moom rafetul. De mel ni ki dama laa wax loo naqari wala ma def la ko, te yow nee naa la sa yaay ji nga bàyyi fee moom nga fekkaat fii. Lu la naqari wax ma, loo bëgg wax ma. Toogaay bi ci biir néeg bi amul njariñ. Lu la naqari daa am lu la metti, dama laa def dara. Waaw, lu xew nag?
Yaay, dama bëggoon xam Paasan yan jour lay faral di woote, wala su fekkee ne ñun mën nañ ko contacter, ñu contacter ko au moins sax ma déggante ak moom.
Paasan di fu mu nekk liggéey bay bari rek. Moom dong moo ma doon woo, man mënuma kaaw ba jot ko, ndax mën naa kaaw léeg dajeeg heure liggéeyam. Moom rek moo mën a contacter fii ñu dégg ko, te bul wax dara. Incha allahu rabbi daawul toog weer te woowu ma moom. Bu ma woowee rek dinaa la ko jox nga wax ak moom, comme ça nga joxaale ko numéro bi. Bu la loolu jaaxalati nag, ah bëgguma ngay def nii.
Baax na, dégg naa la.
Ngay sama doom.
Waaye yaay, xaalis bi ma la laaj doo ma ko jox yow tamit.
Danaa jaaxal nga ma. Yow daal xaalis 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 xaalis. Yow xaalis ma lay jox gisuma jënd ci yére daal, doo ci jënd dara. Xaalis ma lay jox foo koy dugal ak foo koy def?
Yaay, damay ànd ak samay moroom ñu yor xaalis, te man xam nga man bëgguma ku ma yeb, duma tàll sama loxo di leen ñaan moo tax.
Justement, gis nga sa génn boobu ak sa morom yi laa bëgg waxtaan ak yow. Fat laay tëddatoo heure, ñëwatoo heure, heure bu la neexee ngay génn xaaju guddi, n'importe quel la damay tëdd ba nelaw sa ba lëbatiku dégg nga tijji bunt bi.
Yaay, man su ma génnee tamit dew ma fenn, samay xarit lay àndal rek. Te yaay, damay toog ci kër gi di wéet, duma gis ku ma waxal, damay connecté ba sonn. Léegi damay jóg dem xooli sama xarit yi pour ñëwaat toog. Yaay, yow yaay, waxuma loolu sax, yow li ngay génn bi fi sama papa nekkut moo ëpp fuuf yaay. Te dangaa war a toog di ma wéttali te duma la gis.
Lii desoon nag. Léegi sama dox ngay lijjanti. Li may wax a ngi nii dèjà sa reewande gi. Sa ndey fu muy dem farataa ko tax a jóg. Sama tànk bi su ma ko jógee xamal dama doxi samay soxla, am sama farata yu may doxi. Yow sa doxu ndey tuuti nga ci tudd ko. Yow lu sowoon sama dox sax laa xam ma koy tudd Fatou Laye. Gis nga yow sa reewande gi doo sens am. Jugal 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 jugal. Bàyyi nga sama wax du mën a àgg, du mën a bëri.
Waaye yaay.
Yee jug wuy ma jugal rek nga ba ma ma toog comme que yow yaa ngi noonu réew nga ba nëpp.
Frère.
Yeah.
Naka mun a gañ?
Cousin.
Yaa ngi ci jàmm?
Nice kay.
Naka vibe si yaa ngi doxal?
Yow kay laa war a wax loolu booy.
Mais yow la moo xew ba nga woo ma?
Yow kañ nga sa gaale?
Kali def naa war na def un mois ak léegi de. La moo xew ba nga laaj ma loolu?
Booy, sa gaal laa jóge léegi booy. Sa mère laa doon waxtaan, xamal na ma ni booy ça fait un moment gisula.
Mère lan la bëggati? Man maa ngi def li ma war yëpp, maa ngi koy envoyé xaalis, lan la bëggati?
Xaalis booy, xaalis deful suñu mbégte yaay yi booy. Ñoom ñu ñuy gis ci suñ ñu ñuy gis moo ëpp doole. Yow sa yaay daf la war di gis booy, di xam ci loo nekk. Mais war nga toog ay weer booy doo dugg sa gaale, sa yaay du xam ci loo nekk. Ba lan mooy xaalis laa maa ngi koy yónnee xaalis.
Yow xam nga condition yi ma génnee gaale.
Yan condition? Booy del dem sa yaay mu lay gis. Sa yaay loolu la bëgg. En plus yow fan nga nekk?
Maa ngi fi nga nekk rek, maa ngi fi.
Lan mooy fi ma nekk? Yow fan nga logé laa wax.
Maa ngi ci jàmm, l'essentiel xamal ni maa ngi ci jàmm.
Booy lan mooy duma lan mooy yaa ngi si jàmm ay dum bul inquiété wu affaire fan nga nekk, fan nga logé?
Fi ma nekk mënoo ko xam, bu nekkoon loo xam ne war naa la ko mën a wax dama la koy wax.
Dig ma ko wax parce que boo ma ko waxul man ak yow tànk ak tànk mbag ak mbag ba fu nga logé.
Bul jéem a dugg ci loolu. Xam nga ne maa ak yow mosuñu am nëbboo. Bu ma la waxee maa ngi ci jàmm rek teel loolu noonu. L'essentiel li ma war sama diggante ak mais dinaa ko def.
Cousin.
Pour may ñëw la dinaa fay dem bu soobee Yàlla, mais quant à fi ma dëkk moom xoolal Ci loolu quoi.
Del dem ci mère bi. Mais je vais te dire quelque chose. Gis nga, bis boo amee problème, bul wax ay sama cousin lii la wala genre, sama yoon nekku ci.
T'inquiète, loolu du am. Cadre boobu loolu du am parce que nekkuma ci loo xamante ni war naa ci mën a.
Kantaa fi nga dëkk, loolu dinaa ko xam.
Yow daal neel mère man daal li war maa ngi koy def, bu fekkee am naa temps dinaa fa mën a jéem a jaar.
Booy, tu as trop changé. Toppal mère ma la rek.
Eh, mère ma la waaw, mère ma la. Yow papa bi daa xam mère ma la.
Nga bon. Man maa bon wala yow mi nga xam ne danga sëy rek fàtte ne am nga xarit?
Waaw, mais il faut nga comprendre ne booy doogu sëy mënoo di jàppante ci dugg ko génne, yow yaa ma gën a xam loolu.
Si comprendre la si laa dëkk.
Eh, soo ma comprendre di nga ma seet si. Bàyyi ma.
Loolu yow nga xam su ma la déggee tey bala ma la déggee rek Yàlla moo xam. Waaw, waxuma loolu. Dëkk sëy bi moo ngi neex de, ku la gis nii xam ne moo ngi neex lan.
Chérie, damaa jommi. Sama kër yaay laa doon dem, ma ni daa fi jaar waxtaan ak yow ba pare. Fan lay deviner jigéen bu am jëkkër te mënu ko gis, mënu ko dégg, mënul am benn nouvelle am.
Muy ma bàyyi si caaxaan yi ngay caaxaan, wax ma leneen lu ma mën a dégg waaye.
Je te jure, depuis jour bi ngeen ma muuree yóbbu ma ba tey, sama jëkkër aw ma ci moom benn nouvelle, benn nag.
Non, loolu moo nekk. Xanaa sa téléphone dafa yàqu wala dafa amul fu ñu mën a dégg wala da ngeen a mënta appel vidéo? Loolu rek laay laaj man.
Eh, sama téléphone dara nekku ci, moom laa la woowe ba may ñëw. Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Man daal xam nga lu ma fa nekkee di sëy ak goro ak ay meuble. Su ma xëyee togg añ, yàq, sotaan sama télé, sama kawlal jeex na.
Loolu daal mooy sëy bi.
Su ma laajee sama goro, benn wax bi la may wax: woo na la dem ci guddi, daa fekk nga nelaw, woo na ma, waxuñu ma. Man daal xaw ma fi mu ne damaa nekk ci guddi gu ba setegul.
Man maa gëm loolu massa. Wuy ma, léegi yow lu décidé? Xam nga ne benn sëy neexul. Ku ne la sëy neex na rek daf lay nax, waxu la la nekk ci biir. Gis nga naqa bi moo ëpp bànneex bi. Bu yóbboo nag nga jiim, nga toog nga muñ. Xam nga lan la? Nga toog nga muñ. Tey ji àdduna loo muñ mu jeex. Bul décider dara, waxtaanal ak ñi nga war a waxtaanal, amul leneen. Dangay ree may wax sama fulla ngay ree.
Non, danga waane instant bi ku la dégg day mel da nga dugg ci néegu sëy. Yow waane nga de, mais naan dafa metti ku la ne muñal. Yow bu doon yow li nga muñ mënoo ko muñ, toog di xaar koo gisul.
Wuy ma, bu boobaa maa koy muñ, nga xam ne boobu maay gaynde.
Sama kër yaay laa jëm wax ak moom ñu tas sëy bi. Yaay, yaay, jaaxle naa trop.
Jaaxle jàmm.
Defe nga ne nag maa ngi ci jàmm, xam naa loolu moo tax doo ma woo, doo fa ñëw, waaye nekkuma ci jàmm de. Yaay, bu ma la waxee bu ma sëyee ba tey, guddi gi ngeen ma muuree wàccee ma sama néeg ba fii may waxee yow, amul benn yoon bu ma jotee sama jëkkër tout téléphone, amul. Su ma xëyee su ma laajee sama goro, benn kàddu la may wax: woo na ma dem, fekk na nga tëdd, bugguma la woon a yee. Su ma ne ko jox ma numéro bi mu la woowee, mënuma numéro jàmbur la, du photom buñ ma mën a jox mu xool ko, du appel. Man daal jommi naa. Te nag yaay, xale laa, dëgg la, moo taxoon ma nangu ngeen dugal ma ci sëy bi, te ci say kàddu rek laa fa toogee woon. Mais li may dund metti na torop, te ku ne xam na ni jànku jigéen ak jeegam dara yàggu ci. Te dama toll ci fondé sama famille, am ay doom, gisuma jëkkër, au moins ma koy dégg sax du soulagé wu boobu.
Mais su ma xëyee dem marché, togg añ ak reer, nekk sama néeg, maa ma toog ci salle bi, gisuma ku ma waxal. Loolu tamit neexul. Te bëgguma dara loo naqari ndax yaa ma fa teg.
Xadi, xam nga lu ma bëgg? Nga muñ, nga sëy, nga bañ a dégg, bañ a seetlu. Boo déggee jigéen ñu koy muur naan ko muñal, sëb la la ko bënn nga ci biir. Doxaanante moo neex, mais sëy neexut. Moo tax ñu naan la muñal. Xëy na sa jëkkër dalay defal surprise, ndax buñ ko takkalee soxna surprise, mu defal la surprise rek, loolu rek la. Mais man mënuma gëm ni ñu takkal la jabar nga ne yow doo woote, doo bind. Est-ce que moom mi ngi déggante yaay?
Yaay, lan laa si xam? Loolu moo ci amoon preuve damay ci yow. Te ay surprise xanaa boo takkee jabar war a ñëw mën nga ko defal surprise, mais appel loolu kenn du ko surprise. Dama ko war di jot te xam ci lu mu nekk parce que moom moo ma fa teg.
Dëgg la.
Man gisuma ku ma sëyal. Trop c'est trop nag.
Waaw booy, affaire yi koo na de, man daal léegi guddi rek laa mën a génn quoi. Foog ñëpp ne selaw, àdduna bi ñëpp tëdd, ma mën a génn quoi, firi. Su ma waaj yow laay waxal de, nga mel ni ko am problème di sant rek maay wax ak yow ngay sëngeem ni lan la.
Booy, du question que damay mel ni ko am problème de, dama am problème ci boppam.
Lan moo xew?
Booy, démb sama benn cousin moom woo woon pour ñu waxtaan. Xam naa ci cadre mère bi la ma doon wax, comprendre nga. Mais ci biir waxtaan bi dafa jékki saa rek tudd waxu mère Mala. Waaye ma sa problème yow day wax la nga.
Mère Mala laa dégg de. Booy, yàgg naa lay wax que ni doo mucc. Bi ma nee cëpp Sénégal booy, loolu laa la njëkk a wax. Yow xam nga ne Sénégal dafa ndaw, fii kenn mënu fi nëbb dara, fenn mënu fi def loo xamante ni dina ump nit ñi.
Xanaa bu nekkoon loolu yow sa nekkeen ci man mu feeñ.
Ku la wax man dama mucc? Man ba léegi muccaguma de. Wala da nga fàtte loolu?
Man loolu yëpp du problème de. Moom nan la def ba xam mère Mala? Man ba léegi man loolu muy travail sama bopp bi man.
Booy, nee naa la Sénégal dafa ndaw, fii kenn mënu fi nëbb dara booy. Te li ci gën a con mooy xam nga fan ngay mujjee? Ci réseau yi, ci réseaux sociaux bi nga mujj, te moom looy wax ba Adamo jot. Booy, am nga sérieux problème booy. Kooku daay nii moo sonal Sénégalais yi. Ñemewuñu ko de, lu leer laa lay tegal.
Man ñàkkee naa ñàkk fayda boo xamante ni dinaa bàyyi ñi may dugg ci ay sextape ba may mujjee ci internet yow.
Baax na.
Mère Mala sañ na maa def jël vidéo man pour di ma def ay sextape yow.
Non, fa ngay mujjee nag lu leer laa lay tegal.
Sa wax yi ngay wax.
Te bu loolu weesoo sax, temps yi gisoo ne dama belli gain.
Gis naa ni yaa ngi xaw a dellu xale de.
Waaw, gis nga de, temps yi moom sama sang très bien.
Xaw ma la moo xew, mais Xadi moom beroon na la loxo.
May toppatoo bu baax.
Mais loolu yëpp ba amee d'une passé grâce à ma de.
Waaye booy, góor nga naa la pour quelle raison ma lay sant?
Ay lii la ñuy waxati yow, maa la jël fat la. Li nga mel tey moom maa ko mel. Ba pare jox la booy.
Fàtte loolu nga naa ma ne yow booy, loolu c'est le passé booy, le passé c'est le passé nga naa may lan. Bàyyi di fàttaliku loo xamante ne te li ci gën a ko mooy yow sa cas bi nga war a lijjanti. Yaa ngi mel mala fi nga ne mujj du baax de, du neex de. Li ci gën a ko mooy yow mère bi booy mën na la jox feebar, mun lu affaire bi lu ne mën nga ko ci
Booy, da nga may musal nag la may feebar yow mënoo tànn leen sax.
Lu ne mën nga ko ci jëlee de, lu leer xale tegal instant yii nii bu jàpp ni mucc nga de, mucc
ko jóg dem moo ëpp solo moo gën nga bàyyi kaa.
Waaw, nañ dem, buñ lay wax ngay jaay dëgër bopp di dof dof.
Booy, sànq xaj bi fi la nekkee woon. Booy, mag bi daw lu jar a bàyyi xel la.
Booy, yow sa affaire booy ba tey doo ko bàyyi quoi, da nga ko trop li xaj.
Non, léegi nii moom mënul nekk. Peut-être ce soir. T'inquiète, dinañ fa jaar incha allah. Yow su may ñëw dama lay woo. Non, mënuma la jox heure moom parce que xam naa la danga ëppal. Damay ñëw, du man maa la wax loolu. Damay ñëw, yow dama laa mës a wax ni damay ñëw te duma ñëw. Loolu kay bu la dara metti. Maa la raw, xam nga loolu, man ragaluma loolu. Daa def lu baax ñëw. Non, moom lay àndal nag su ma ñëwee bu ñibbee bàyyi ma fa. Ñu toog xaal ambiance. Damay ñëw, t'inquiète pas.
Xadi, fooy waajalaat ni? Xadi, temps yi dangaa soppeeku de. Dox guddi, dox bëccëg, xàmmeetuma la. Doom, changé sa jikko bi. Borom jëkkër dafa am lu ko war.
Démb dangaa dox ba guddi ngay doog a ñëw, ba nga ñëw tëdd naa caa buntu kër gi sax dégg naa danga kaa multiplier léegi yor beneen xàmmeetuma la. Xadi, wàññi sa gàllaaj ëpp na de. Sa yaay laa dong nag moo tax ma di la yedd. Am na loo xam ne bëgguma fay ay kër yow.
La la am jëkkër wala prisonnier la?
Ay, sa kàddu gi ñaaw na de.
Eh, prison break sax jeex na, ña ko doon def màgget nañ. Man duma prisonnier wu kenn.
Yow da ngaa gëmmantu, man ngay waxal di.
Eh, yow laay waxal, je parle avec toi. Je suis jeune, xale laa, dama toll ci fly. Ngeen teg ma fi, ana jëkkër? Man balaa maa dee ngeen maan ma jëkkër. Xanaa sama meuble ñooy jëkkër? Aw ma Gisuma ko, dégguma ko.
Sa jëkkër léegi mu ñëw di.
Jëkkër boo gisul sax, au moins nga koy dégg par téléphone, nga mën di rassuré wu. Sëyuma kenn. Eh, maa moom sama bopp, je vis ma vie.
Xadi, kii yow la? Ah, ma génn man baax na. Yow lu too xam daa yaa ko xam nga lu ma bëgg Su ma demee sax day yomb.
C'est moi.
Ndegem nii la dinaa la woon nan la ak naka la. Xam nga lu ma bëgg, nga boole say kilik ak say kalak comme ni nga koy waxee, nga dem sa kër ndey toog fa ba sa jëkkër ñëw ñu jël si la.
Fi ma bëggoon a daaneel nga ma ba max. Tu m'énerves.
Asalaamaaleykum. Waaw soxna si, yow lu xew? Yaa ngi toog nii sëngéem, buntu kër gaa ngi ne ubbeeku, kër gi ñu wàng kenn nekk fii. Lan la, lu xew? Ba jàmm la ak sa sëngéem?
Nijaay, jaaxle rek ba egg ci lool. Xadi moo woon jikko joo xam ne xaw ma ko woon ci moom.
Ah.
Démb xam nga ne génn na fi, guddi la fi ñëw.
Waaw.
Ma di ko wax Xadi daal daf ma yuuxu ba di ma tàccu, wax ma lu ne.
Loolu doy na waar.
Ma jaaxle nag te bëgguma def loo xam ne nii àdduna dina ma ko xoole. Ma ne ko na la jël ay bagaasam nag dem toog kër yaayam ba jëkkëram ñëw. Bu ñëwee ma dem jëli ko indi ko, ndax bëgguma ci dara lu ñaaw.
Ah, waxoon naa la ko de. Du ma ne xamoon naa ko, dama naan waxoon naa la ko, ndax umple woon ni ba ngeen waxee yaag yaayam ba ni da ngeen koy takkal Assane, nee naa la te ngeen a xaar ba Assane ñëw, ndax ay weer a ngi nii dégguñu Assane, xamuñ ci lu mu nekk. Moom muy xale bu ndaw, ngeen takkal ko bàyyi Assane wàcc ko ci kër gi, mënta dégg jëkkëram, mënta xam jëkkëram ci lu mu nekk. Xale bu ndaw la, mais loolu mënu ko muñ. Da ngeen koo tooñ yaag yaayam, parce que li ngeen ko dugal yow, surtout yow sax laay wax, yaa ko tooñ, parce que yow xam nga ni sa doom toog nañ ay weer xamuñ ci lu mu nekk. Kon jamono boobu waroo woon a tëb rek dugal ci doomu jàmbur. Léegi nag résultat yaa ngi nii, xam ngeen ni tooñ ngeen ko bu baax a baax. Man du ma ko sikk, du ma ko wax dara lu ak ji njaaga te yéenay njaag, parce que Baye Assane yow xam nga ni li ñu toog gisuñu ko, waxatuma la ak moom mu ñëw toog fi ay weer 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 mënta dégg jëkkëram, mën xam ci lu mu nekk. Mais kooku bu yàggee lu mu def, bu leen ko tooñ, yéen a ko tooñ, lu ngeen ko wax rek tooñ ko.
Yëgoon ne yedd yërëm a ko gën.
Yërëm dafa weesu.
Lii lu weesu la.
Yërmande ma nga doon amee ci ba ma lay wax nga déggaloon ma, waaye fi mu nekk nii awma ci benn pexe.
Waaye léegi man li ma def looloo dal sama xel.
Waaw kon baax na.
Wóor na Yàlla li ngay wax nii de dëgg la, mooy yàqu nga ba faw. Yow booy nan ngay xullee booy bay tëf booy affaire ngaa xoolee kañ la la dal?
Booy di xaar day duur booy, quelquefois yi ñu fi seex rek booy daf si mën a jëlee am.
Booy da ko xeeb yow tey doomu jàmm tiire tiire ba jële ci ëmb ngay naan la.
Booy nii la ñuy def instant nee la man lay jéem a tester pour xool sama réaction.
Loolu yëpp dara wóorul si, dara wóorul si. Xam nga laa bëgg booy bu ñëwee si kanam nga wax ak moom ful la. Yoo xam nga bu baax booy des fois dañuy café dara ba def ko dëgg, comprendre te booy bu fekkee da nga tëf booy bi nii di nga doon cuune de.
Léegi supposons mu nekk dëgg.
Ah boobu nga wér ak coow leen. Ah booy loolu kay jarul man maa tëf wala yaa tëf, yow yaa xulle ba dem tëf war na nekk dëgg nga xool.
Ah su boobaa kay météo ça fait l'occasion ma jaaraal noonu dem sama gaale ñibbi. Ah may ñibbi de kay ça fait l'occasion.
Yow sañ nga tëf doomu jàmbur di ma bàyyee problème bi man may wéet.
Waaw damay ñibbi de.
Yow affaire defe naa doo ma ko def de.
Damay ñibbi kay maa ngi bëgg a yàgg sax paay te yow sax lu si mën daa après yow
Yàlla na nekk dëgg nga waxal boo demee rek. Mais ma boy, en tout cas daal si kanam bu ñëwee na nga wax ak moom fu la mu wax la ndax dëgg la wala du dëgg, ndax booy moo dañoo capable.
D'accord, baax na, man ngay dem, leer na.
Léegi bu loolu weesoo booy, gis naa ne période bi nag jot na booy pour nga dugg sa gaale wàññil mère pression, comprendre nga? Diir ak ba nga fi ñëwee du lenn ci loo xam ne changé na, situation boo xam ne changé na, comprendre nga? Man li nga ma tegal nii boo ko tegalee parents yi dinañ la comprendre, moo gën nga bàyyi mère mu nekk ci benn pression boo xam ne xamoo.
Non, il est temps moom, incha Allah.
Waaw.
Def tout dugg quoi.
Mais bul nekk ci dëkk bi, ñu nekk ci dëkk bi yow tamit nga def comme si que dara xewul, alors que ñoom ñu ngi jaaxle.
Damay dugg sax incha Allah.
Dara métti mais ngir Yàlla booy kii waxal ak moom fële la quoi.
Dégguma la de Azou, nga ne la.
Di xam li ma la wax dafa leer, boo bëggee sa bàyyi doom nga dem wëri ji ko.
Dangay duul bu fekkee ne nga doo sama bàyyi doom. Eh, bu ma yëngal. Dégg nga lu ma la wax? Yow tax nga nekk imbécile. Ah ok, dafa neex nga bokk ko man mu naqari nga ne dangay daw. Du mool fii nga ko bëgg a baaxee. Eh, man du ma jur doom ju amul baay te loolu war na laa leer.
Yow da nga dof. Yow ñaari yoon yi fi jot a seeg dafa. Da nga ci mën a jël ëmb yow.
Da nga ko xeeb.
Pour quelle raison?
Da nga ko xeeb imbécile que tu es, ba muy neex nga yuux waxoo woon loolu. Yow la moo tax góor baadool imbécile nga mel ni sa yeta yeto gis nga yow eh wala doomu xaraam bi nga doon. Yow su ma nee la di nga nangu ëmb bi rek war nga koo gëm. Xamoo sax ki nga ko sékkal doo bandi da nga jaar imbécile. Dinaa ko digaaleeg yow, dinaa dëbb ba mu mokk te coow du jëm.
Fatlaye, yow li nga def na ngeen ko mën.
Lan laa def?
Yow yëgoo la moo xew nga mën naa la moo lan laa def. Da nga am habitude su may wax yow ngay jëm jaay ji ko dof dof lu nii.
Lan moo xew? Wax ma li xew.
Yow lan moo tax nga dem di wax Xadi na dem tëdd ak Azu ba mu ci jël?
Ah lan yaa ma ko wax.
Fatlaye, bàyyi sa dof dof bi nga nekkee, xam nga bu baax li ma lay wax.
Woy yow de yaa ma ko ëmbam.
Fatlaye, man du ma seen benn dof bi ngeen ne nekk fii di jéem a teg dil de, maa ngi yow yàgg nañ te lii mosoo ma ko def.
Nu nga la doon dof ñu def la ko.
Yow mu nga waa ni ko yow yëgoo Xadi kii Xadi dafa ëmb.
Yëgu ma ne Xadi dafa ëmb, yow yaa ma ko wax, sa gémmiñ laa ko njëkk a dégg, wala kon li ma la wax leerul, loolu leen nga ci bëggoon.
Waaw baax na, lépp dina leer ndax xam naa ne moom instant ma wax yow nii Azu mi ngi nekk di ko lijjanti seen coup yooyu ngeen war a bàyyi.
Yow daal wuy ma, man dinaa wax Xadi ndax ma am si lu ma leer, parce que man yow say wax du ma ci basé wu benn yoon.
L'essentiel
Day mbir léegi nag moom bu ma waxee li ma bëgg a wax man dinaa xam ne may réagir, mais pas ci sa wax ji laay basé wu, dégg nga de ok.
Waaw baax na, lépp dina leer, nañ dem instant bi moom mooy loolu.
Waa Xadi, Xadi yaa way di doon manquant. Xadi nooy xoolee bay jox sa Azu sa bopp mu di la ëmbal ak fi réew mi tollu nii nga ne dangaa biir nii, non doom day bett.
Yow fan la kon affaire bi waaye di nga ko jàppee pire ak manquant.
Pire.
Kon yow comprendre yow su ma xamee Azu yow yaa tax.
Et après?
Et puis man affaire bi pour man yow di nga ma comprendre sax parce que ñoom tolloo génération. Te xam nga bu baax sentiment yi ma amoon envers lui.
Boobu nga waaye di ëmb dafa xeewi, mais doom day yow da nga may sa bopp riir ci dëgg dëkk bi ak sa sëy bi nga nekk ci sëy di xoole ba biir.
Fatlaay duul.
Merci.
Dégg nga ma e xoolal bu ma yëngal bu ma am problème ba pare nga may indil ay problème. Dégg nga lu ma la wax? Yow lu tax nga nekk défaillant? Yow su ma li ma dal yëpp yow yaa ma ko teg.
Ma ne pire.
Ba nga may maye di ma génne suñu kër naa ma sa sëy bi li sa sëy bi laa, et pourtant xamoon nga bu baax ni dama nekk ci buum. Lan moo tax protégé wu ma te nga ni sama xarit nga?
Yow da ngaa way
Azu nag su ma la ne dina nangu biir bi rek war nga kaa gëm. Azu moo la gën a xam ne biir bi da koy nangu par A ou par B, parce que man du ku ma kuy góor di ëmbal di daw. Yow nag sama problème ak yow après man ak Azu la.
Oui ma.
On verra.
Azu mooy yow kii mooy manquant kan kun kan këpp katu mbalit waa di xoole ba ëmb ci dëkk bi nag.
fa
Waa baax na, guerre bi di nga ko guerre de.
Dégg nga lu ma la wax? Yow tax nga nekk imbécile. Ah ok, dafa neex nga bokk man mu naqari naqari da ngay daw. Du mool fii ko bëgg a baaxee. Eh man jur doom amul baay te loolu war na laa leer.
Yow da nga dof. Yow ñaari yi fi jot a seeg dafa da nga ci mën a jël Pour quelle raison?
Da nga ko xeeb. Da nga ko xeeb imbécile ba muy neex nga yuux waxoo woon loolu. Yow la moo tax góor baadool imbécile nga mel ni sa yeta yow nga yow. Eh.
Su ma nee la di nga nangu ëmb bi rek war nga koo gëm. Xamoo sax ki nga ko si doo bandi. Da nga jaar imbécile. Dinaa ko digaale, dinaa dëmm ba mu mokk ba ci yow di jëm.
Pour ma bañ jël sa temps, xam nga la moo tax ma woo la fii? Keroog ba ñuy mujj gisee ma ak yow, dafa am tur bu sensible boo tudd muy Mère Mala. Looy ree?
Non, dara.
Dafa am foo xamee mère.
Non booy, man xaw ma mère Mala.
Wuyu ma, bàyyi sa dof dof bi nga nekkee nag, maag yow xamante nañ.
Non, sérieux, xaw ma mère Mala.
Ban maag yow mosuñu am nëbboo.
Mais xaw ma ko.
Ngir Yàlla dama la ko ñaan.
Mais yow looy tiit? Lan la?
Waaw, wax ma, wax ma ndax daa am loo xam ci moom, waaw wala déet.
Non, attends, mère Mala nga tiit? Yow la nga sekk ak mère Mala?
Ba ma waxee moom la fa fi nga xamee.
Mais dis-moi, lan nga sekk ak mère ba ngay tiit?
Wax ma fi nga xamee rek, man boo paree dinaa la wax. Jàpp si rek.
Booy, gis nga town bi nii, pour nga nëbb fi dara nii dafa jafe. Et c'est pas pour rien booy ma nekk inspecteur de police.
Loolu xam naa ko.
Booy, man damay gis sa ay statut chaque jour ngay wax ay gentleman mère Mala, ay bugoosu mère Mala. May gis ay tànk yu ras ci wet bi, ay loxo yu ras di génn. Moi je me suis posé la question boy, et j'ai compris.
Donc moom bu ma la déggee bu baax mooy que yow à travers mes statuts ci nga xool ba xam mère Mala.
Boy, nga li ngay dund nii moo am ci town bi boy. Boy yu bëri ñoo koy dund. Booy di génn ak sa moroomu yaay ndax lan? Parce que daf lay jëlal AP jox la xaalis ngay sañse di génn ci town bi yaakaar ni yaa si nekk di jaay affaire de gentleman. Loolu du gentleman boy, c'est de la loolu lâcheté la. Booy gentleman dëgg day jël moroomam di ko toppatoo nekk góor Yàlla.
Mais yow li nga wax nii day wax da ngay wax comme si que man daa am lu ma sekk ak mère Mala quoi.
Boy, yow dofoo, xam nga lu ma lay wax.
Pardon, mooy appel. Allo, waaw Azou. Non, dama bougé nii rek, soriwuma. Fan nga jëm? Non non, wuy ma, da nga mënul dem. Xaar ma gàlle ma ñëw. Yow di nga tëf doomu jàmbur ba pare bëgg a dem nii. Non non non, mënoo dem di ma bàyyi problème bi booy, xaar ma rek ma ñëw. Waaw, ma déglu ma, déglu ma, da nga mënul dem. Yow toogal gàlle xaar ma ma ñëw. Yow léegi. Waaw wuy ma, di nga problème bii nii billaahi fépp foo munti nekk laa la wax, dinaa la seet ba gis la, yow doo ci génnee noonu. Waaw baax na, demal. Baax na, demal demal.
Encore beneen problème ah.
Ku yow li ngay lijjanti mi ngi bëgg a bëri de.
Da ngay héberger sa copain mu ëmbal doomu jàmbur. J'espère que du viol.
Magum jëm yu mel toll ni ñun lan la ñu di def viol te ñu xam cas bi ni mu sensible.
Booy yow da nga louche booy.
Benn copine am la mu tëf ko, loolu kese la te loolu neex naa gérer.
Say affaire neexut a gérer de. Baax na. Xaw ma mère Mala, xaw ma mère Parc Hann, mais yow vrai booy mala nga. Dund mala dëgg ngay dund.
Xanaa yow inspecteur Mala nga yow.
Waaw Baye Assane, yow li nga def rëy la wala dof la wala lan la? Yow jullit day nangu dogalu Yàlla. Naka nga mën a ñibbisee jóge Europe nekk fii ay weer nga nekk ci biir dëkk bi, naam dañ la refoulé rek tax nga ni doo egsi ci kër gi. Yow bi ngay dem man maa jël sama xaalisu retraite, sa yaay teggi na tam ñu boole ko paasal la nga dem, mais forcé wuñ la pour nga am. Nit ki day dem wuti, mais kenn forcé wu ko pour mu am. Yàlla mooy jox wërsëg ku ko soob. Bu la ay ndogal dalee wala nattu dal la, bu Yàlla defee nga ñibbisi, ñun la da ngay ñibbisi, mais dellu si ci kër gi. Fii yaa ko moom, kër gi yaa ko moom, keneen moomu ko, benn doom nga fi. Mais nekk ci àll bi di nekk ci ay këri jàmbur, mel na ko amul ndey ak baay, amul foo dal, te sa kër gi ni yàmb la, néeg yi nekk fi kenn occupé wu ko. Sa yaay xalaat na bay bëgg dee, jeex tàkk. Man du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg. Sa xarit yi, sa am yi ma xamul yëpp ci ay Facebook ak yooyu, ku ma envoyé message man xamul ci loolu nekkatu leen, wala mu ni ma gëj nañu déggante wala nekkatuñu, kenn nangu maa wax lu leer ci yow. Mais jàmm nit da koy Yàlla bu ko tegee nattu da koy nangu, mais nga ñibbi sa kër, fii nga moom, fii nga fii mooy sa kër, li moom bu mu la dalati.
Nijaay, yow xanaa li nga gis ah Assane, xanaa war ngaa kontaan. Man di damaa bég. Gis nga li ngay wax nii danga koo taxañ sànni ko si ginnaaw. Man daal damaa kontaan, gisoo ko moom bi dafa sonn, xool ko ni mel rek, xam nga ne kii dafa jeex ah. Ndax Yàlla nag nga daal di gis sa jabar ji, takkal naa la jabar ji jong ma.
Jabar laa dégg de yaay.
Waaw.
Yaay, xanaa balaa ngay takkal nit jabar nga xaar ba mu ñëw sa defal boppam choix au moins.
Xam nga ne man duma def choix bu ñaaw. Ki ma tànn jong ma mineur la de, bu daagoo romb la, daagoo romb la di nga signé.
Kon baax na.
Waaw, baax na.
Sama yaay mi ngi foofu di defaru, lu mu def nag dindi ko ne baaxul. Sama yaay moo bëgg àdduna, bëgg àdduna bu nga xam ne lu mu defar nag dindi ko ne rafetul. Mais nag c'est normal, maa ngi ko doog di présenté ku ma bëgg.
Voilà, yow baa ma ko si yàgg man dama lay takk.
Takk bi force la, loolu moom jërul wax.
Yow daal doo bàyyi sa xel bi ngay fooyee. Yow man aw ma sax lu may lekk, ma ne la maa lay takk, fa laa jëlee lu ma lay takkee Fatou Laye?
Dégg nga wax naa man dama sonn ci xaar bi, takk bi force la.
Voilà, dund ba nga dund man du dem de, man dundee moo noonu de waaw. Mais voilà.
Bokar.
Bokar, sama yaay mooy mère Mala.
Ki ma sa yaay.
Bokar, looy def sama kër? Loolu laa la laaj, lan ngay def sama kër Bokar?
Sama ndey.
Yow Bokar yaa bon.
Bokar, sama yaay mii nga naan mère Mala, li may dégg ci mère Mala lépp sama yaay mooy mère Mala Bokar.
Ay Bokar, mais Bokar yow yaa bon Bokar.
Yaay laajuma la yaay nga naan Bokar yaa bon, yow kenn laa gën a bon yow yaay. Ah ok, yéen ñaar daal 6 ay 9 comme daal li may dégg ci mère Mala, mère Mala, yow yaay lépp yow la. Yaay yow yaay yaa bon, yaay manqué woo dara, sam papa lépp moom la koy defal. Yaay loo bëgg suba ba ngoon sam papa moom la koy defal. Yaay nag yow mère Mala ji may dégg suba ak ngoon guddi ak bëccëg, yow yaay mère Mala yaay.
Ay yàqu naa.
Yaay ngay defee lii tey yow yaay.
Oui.
Non non. Lii
Oui.
Explique ko.
Laaj dama laa laaj.
Eh merde waay yow.
Bokar yow ak sa yow.
Yow war nga boole doom ak ndey.
Voilà, daa comprendre, voilà, c'est que
Ma ne nga jóg yow. Yow yaa bon. Eh jugal, sama yoon newul ci appartement. Merde.
Appartement.
Ci biti nañ la génnee nga naan fayal mois bi.
Amoo leen lu wax lu jiit njaag yow yaay, yaay njaag man sax jërutul ma naan la yaay parce que man seexlu naa laa wax yaay yow baaxoo yow mais nag duma la wax dara.
Ndax sama ndey way ay waay yàqu naa yàqit way way sama ndey ay waay lii lu mu doon ay waay lii lu mu doon way way.
Dira yow loo def sama kër yow?
Azu yow laay laaj lan ngay def fii?
Leer na ma ne Bokar défaillant bi moo la wax fi ma nekk.
Xadi, dangaa xam Baye Assane?
Baye Assane?
Waaw. Kii mooy sa jëkkër?
Paasan
mooy sa borom kër.
Yaay Paasan mi moo ma ëmbal.
Lan?
Subhanallah.
Xanaa invisible. Laa ilaha illallah.
Lan laay dégg am? Kon yow ba nga ñëwee dal Dakar ndeket yow da ngaa jógee fële nekk ci sa yu bon ak yu xaraam yooyu ba lii dal la nga ni fi nag di wax naan ay dañ ma defal dañ ma defal la. Kon kay yow yaa ngi woon ci sa bakkan.
Papa du li nga foog.
Waaye du li nga foog mooy lan? Li nga fàng nga nekk fi naan waaye du li nga foog lu nang kii lu.
Kon yow li nga nekk fii yëpp, yow la la dal Europe, natt la fa dal yëpp méttiwu la, parce que bu nga ñëwee waroon nga am benn problème, waaye nekk ci ay caaxaan ba lii dal la nga naan papa du li.
Baye Assane, nee nga ma teere ay Baye Assane.
Yaay, du lu ngeen foog yaay.
Man kay damay laaj sa papa ndem sa jabar la, jëkkëram la, lu ci lislaam wax.
Fat Bintou jëkkëram la, kii jabaram la, may nañ leen ci faratas Yàlla sunu Muhammad, mais intention ba ñu amoon, innamal a'maalu binniyaat, dañoo amoon yéene pour njaaloo def lu bon, bàkkaaru njaaloo bu du leen wàcc. Waaye nag borom xam-xam yu bëri nee nañu comme maye nañ leen te sëy bi am nay seede, am na borom xam-xam yu ni charia du leen ci teg la muy teg ñi nga xam ne dañoo njaaloo, waaye nag bàkkaar bi ñu am yéene woon pour def ko moom bàkkaar bi ma nga fa, loolu moom lu leer la. Yow na Xadijatu, keroog ba ñu toogee fii ba nga doog ñëw ci kër gi, newoon naa la xale bu jigéen buy sëy day gàtt tànk, gàtt làmmiñ, gàtt ay mébét. Soo ma déggaloon xëy na lii du la dal. Yow nag bett nga ma, li ngay wax lépp naan da nga rusoon ñëw ci kër gi nangam sàngam, amul looy def lu nekk ci caaxaan. Li la dal ci àll bi naqari wala bu la metti woon doo nekk ci lii. Yéen nag na ngeen baalu ak xale bi bu baax a baax, lu ko dal yéen a ko yóbbee. Loolu moom na ngeen ko.
Papa, yaay, papa baal ma àq. Yaay, baalal ma àq yaay.
Baal nañ leen. Ñun kay amee lu ñu àq, ki ñuy baal ñun ñëpp mooy borom bi subhanahu wa taala. Yàlla Yàlla jégal leen, jégal ñu, jégal jullit yëpp, teg ñu ci yoonu siraatul mustaqim.
Waaw, yow maa la problème booy, man instant bi may wax ak yow nii maa ngi ci mbedd. Li may def ba du ma nekk ci mbedd ak problème yu ñu jot a dund nii yëpp. Booy mère ma la daal laa joteel nii, mu dem woo borom gaale bi ne ko naa génn. Instant bi amul fu ma jëm. Waaw, bu nekkee yow sa gaale mën naa fa nekk, jàpp si rek booy. Booy, lu ma jotee ak moom lu simple la. Yow wuy ma, mën nga ma fat sa gaale waaw wala déet? Man Azou laay waxal wala? Booy yow vrai jaam nga, barki Yàlla. Yow yaa ngi fàtte ba ñu lay refoulé fii. Yow sañ nga am looy wax yow. Booy li ma jotee ak moom lu simple la. Man daal xoolal loo xam ne yow nit xel sax mënu ko xalaat. Faat laay booy, Faat laay nekk te mère ma la moom mooy yaayam booyow. Waaw del ree lan la noonu. Waaw Xadi, nga ne yow Xadi sa jabar la yow. Yow booy da ngay fer rek di nga, bu fekkee da nga may bañ a jàppale ndax li ma la wax mère ma la moom moo jur Faat laay, moo tax nga ne ay Xadi moom mooy sa yow yaa ngi waat de. Booy nag di nga bu fekkee ba nga dégg dëgg rek, ñun ñaar moom booy wër ku xaraam ba ñëw ci ñun na taxaw, bu ñuy tëb muy jeex. Waa jàpp si nag ba nii mënoo ma fat yow. Waa baax na, baax na, bu ma yokk problème baax na. Man nag man maay vrai mbaam boole yaay ak doom.
Loolu rek moo ci desoon.
Yow booy yow lan la? Yow fépp fu ma dem nga topp ma yow.
Booy, mais ma la daf la génne. Xamoon nga ni lii daf lay dal booy.
Yow da ngaa dégg ma ne mère ma daf ma génne yow.
Tôt ou tard da lay dal booy. Li ngay wax appel yëpp du début à la fin maa ngi fi taxaw.
Lan laa fi wax? Yow wax ma rek lan laa fi wax.
Léegi foo jëm? Amuloo ko. Yaa ngi toog fii nii di.
Ñàkkuma fa ma jëm de. Bu fekkee loolu ngay dugal sa bopp bi génne waat ko ci. Am naa bu baax fa ma jëm.
Amoo foo jëm kon doo toog fii. Jógal nga dellu sa gaale.
Gaale moom mënu ma fa dem, mënu ma fa dem.
Lan moo mënoo fa dem?
Yow condition yi du sa gaale ak zinc yi ak yooyu nga mën naa fa delluwaat yow. Te ma bàyyi ba moment bi mu gën a taree nag.
Yow xameetoo sa bopp booy. Gis nga yooyooy ngay wax, zinc yooyu ak néeg yooyu, foofu nga juddoo. Loolu mooy sa vraie vie. Te àdduna du yàgg, du neex ba nga gën sa yaay, sa rakk yi fay fanaan.
Ressaisis-toi, boy.
Oui, ma boo may xelal, xelal ma leneen, mais delluwaat gàlle munul nekk.
Nañ dem sama gaale.
Kan?
Bu suba après ñu ànd dem sa gaale.
Man maay dem sa gàlle, may xëy nga may mën a yóbbu ma police yow.
Eh, ñaar mooy mën a am de, sama gaale wala caameen kër Ameth Ndange. Da ngay dellu caameen.
Caalan?
Caameen.
Man may dellu caamen.